Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaab. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant sunu borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi. Maa ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ni nu ko baaxee ànd ak yéen léegi-léegi ñu ñëw ci genn salaatu. Tey nag salaatu gi ñu jël mooy allahumma salli ala ruuhi sayyidina Muhammadin fil arwaahi wa ala jasadihi fil ajsaadi wa ala xabrihi fil qubuuri. Salaatu googu lañ fas yéene waxtaane tey. Salaatu gi danañ ko fekk ci Xurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu. Danañ ko fekk ci Afdalu Salawaat ala Sayyidi Saadaat ba Yuusuf Nabhani. Danañ ko fekk ci Saadatu Daarayni. Waaye danañ ko fekk ca moom itam Addurul Munassam fil mawlidil muazzam te Abul Xaasim as-Sabaki def ko. Salaatu googu lañ fas yéenee waxtaane. Boo demee ci Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu, moo fay ñetteelu salaatu bi mu indee salaatul Ibrahima gi njëkk, indi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa anzilhu manzilal muqarraba minka yawmal qiyamati, muy ñaareel ba. Salaatu gi mooy ñetteel ba ci Qurratul Ayni, ci bunt bi muy wax njariñal julli ci yonte yi, julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsaadi wa ala qabrihi fil quburi. Googa julli ku ko wax du tàbbi sawara. Kon julli gi fidaa'u la ak jotu la ci sawara. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsaadi wa ala qabrihi fil quburi. Loola ak jotu la ci sawara, ku ko wax doo tàbbi sawara. Waaye bu ñu demee ci Afdalu Salawaat ala Sayyidi Saadaat, moo fay nekk juróom benneeli salaatu ala nabi, salaatu sadisa. Am na nag ak wuute tuuti rek ak bi ci Qurratul Ayni. Xam nga Qurratul Ayni dafa indi allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad. Bii nag moom indi wul sayyidina gi, dafa def allahumma salli ala ruhi Muhammad rek fil arwahi wa ala jasadi fil ajsad wa ala qabri fil qubur. Baatub sayyidina bi rek, lafsu siyaada rek moo ci yokk ca Qurratul Ayni. Yusuf Nabhani nee na, Imaamu Sahraani nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne julli gii képp ku ko wax danga ma gis ci gént, ku ma gis ci gént danga ma gis ci yawmal qiyaam, ku ma gis ci yawmal qiyaam danaa la ramm, te ku ma ramm danga naan ci sama dex ga, sama mbalka ma, te sun borom dana araamal sa yaram sawara.
Kon allahuma salli ala ruuhi sayyidina Muhammad fil arwaahi wa ala jasadi fil ajsaadi wa ala qabrihi fil qubur, di ko wax day tax a gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax gis yonante bi yowmal xiyaam, day tax a am rammuk yonante bi, day tax a naan ca mbalkam yonante bi, day tax sa yaram araam sawara. Nee na ba tey Yusuf Nabhani nee na ba tey suraaxu dalail, ñi daan saraa dalail ñoom itam wax nañ loolo, waaye nag bi ziyaarati sabxiina maratan, maanaam ku ko wax 70 yoon da nga ma gént, te ku ma gént da nga ma gis yawmal xiyaam, te ku ma gis yawmal xiyaam danaa la rammu, te ku ma rammu da nga naan sama mbalka ma, te ku naan sama mbalka ma sa yaram dana araam sawara. Moom 70 fois la wax, 70. Ñu jële ko ci xanil Fakahaani: xultu wa qad jarabtu hadihi salaata xubayla nawmi xata nimtu fa raaytu wajhahu sarif sallallahu alayhi wa sallam fi daaxili alxamar wa xaatabtuhu suma xaaba fi alxamar. Nee na moom Fakahaani, salaatu gii de def naa ko tajriba ya nga xam ne dama ko jàng lu njëkk may nelaw, di ko jàng ba nelaw, waaye ma gént yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kanamam ku tedd googu, ma gént ku ma nekk ci biir weer wi, ma waxanteeg moom, mu soog a fàddu nag ci biir weer wi. Kon lii la ca Yusuf Nabhani indi ca afdalu salawaat. Waaye boo demee ci Saadatu Daarayni bu Yusuf an-Nabhani, moom itam ci page 229 tam indi fa ay salaatu yu bare bare yoo xam ne mat na 40 salaatu, def ko genn salaatu. Allahuma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwaahi moo nekk 39e ba, fanweereel ba ak juróom-ñeent. Lu mu wax nee na Abul Xaasim as kii Abul Xaasim wax na ca téeréem ba, Abul Xaasim as-Sabaki wax na ci téeréem ba, te mooy ad-Durrul Munassam fil mawlidil muazzam. Lu mu wax mu ne dañoo solowoo jële ci yonent bi, yonent bi ne ku wax allahuma salli ala ruhi Muhammad fil arwaxi ba mu jeex, ku ko wax da nga ma gis ci gént, ku ma gis ci gént da nga ma gis yawmal xiyaam, ku ma gis yawmal xiyaam dana ramb, ku ma ramb da nga naan sama mbalka ma, te ku naan sama mbalka ma sa yaram araam na sawara. Loolu la Yusuf Nabhani indi ca afdalu salawaat. Waaye soo demee ci page 484 ca Saadatu Daarayni tam, muy bunt bi nga xam ne ci lay wax tatimmatun fil fawaid allati tufiidu ruxyata nabi sallallahu alayhi wa sallam fil manaam, bunt bi nga xam ne ci lay wax njariñ yi nga xamee ne mooy tax nit ki mën a gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ci 40 yëf yoo xam ne yëpp day tax a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dana am bis sax ñu ñëw ci yooyu benn par benn. 40 yëf yooyu nga xam ne benn boo ci def rek day tax a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte sax nee na bari li julli ci yonent bi ak siixa gum mën a doon, formule bu mën a doon, loola day jariñ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, bu fekkee baril nga ci loolu, bu fekkee saxal nga ko. Nee na sax ki baril dana dem ba weesu sax gént yonent bi, waaye mën naa dem ba gis ko ci lu dul nelaw. Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu daana wax ne ku saxal bis bu jot julli ci yonent bi 10,000 yoon, 10 000 fois, ku saxal loola def ko ab diir da nga bari looy gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ku saxal bis bu jot 100,000 yoon, 100 000 fois, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko saxal da nga gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Gis nga Yusuf Nabhani bi muy tudd 40 yëf yi nga xamee ne day tax a gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba mu ci njëkk a tudd Bam ca njëkk a tudd mooy allahuma salli ala ruhi Muhammad fil arwahi wa ala jasadi fil ajsaadi wa ala xabrihi fil qubur. Mu ne Abul Xaasim Asabaki yu wax na ci téere bu ñuy wax Adrul Munassam fil mawlid al muhazzam, mu jële ci yoon, mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku julli ci man julli gii danga ma gént ci ay nelaw, ku ma gént ci nelaw danga ma gis ci yawmal xiyaam, ku ma gis ci yawmal xiyaam naa ramb, ku ma ramb danga naan sama mbalka ba, ku naan sama mbalka ba sa yaram araam na sawara. Kon salaatu gi day tax fi daaw la ak jotu la ci sawara. Allahuma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadi fil ajsadi wa ala xabri fil qubur, ndax ku ko wax du tàbbi sawara. Waaye day tax gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént moom salaatu gi. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii rek ba beneen jataay ñu ñëw ak yéen ci genn salaatu. Salaatu gi nag comme neex nga di ko wax 70 yoon, 70 000, 70 fois, comme neex nga di ko wax 92 fois, comme neex nga di ko sikkar 66 fois, comme neex nga di ko sikkar 100 yoon, comme neex nga di ko sikkar 313, comme neex nga di ko sikkar 1000 yoon, ba lim ba la neex rek, ndax lu mu gën a bari gën a baax, rawatina nag lu sax. Danaa koy faral di wax, mbir yëpp lu ci gën mooy lum néew néew na sax, ndax fi mu toll boo koy def 100 fois rek par jour, weer wi da ngay am 3000, kon tàmbali naa bari. Kon mbir yi li ci gën a am solo mooy saxoo ko, dappetoo ko. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hubban lahu wa sawqan ilayhi, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.